Production présente.
Naar ki ma toogal ni nag moo waral mbaboor mi, Makan Mbeng, le PDG, l'américain, comme ni ko gars yi di waxee saa su nekk rek. Mais nag dama ko cee dooleel beneen garaat, moom mooy njàkk. Boo ñëwee ci moom affaire day wasaa. Ma bàyyi ko mu nuyoog mbokku Gaston Production yi. PDG, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm encore une fois. Tey nag ñëw nañ ci loo xamante ni mën nañu wax daanaka mooy innovation. Face à face la Balla Gaye Bombardier, ñu jumelé ko ak match mbalaxmaan contre rappeur. Daanaka mooy jeex na, mooy Balla Gaye Bombardier yéeg nañ ci kaw podium bi, saafante woo, affaire yi jeex, ñu enchaîné ko ak benn concert. Gars yi ñëpp foo ree, ñëpp kontaan, ñu ñibbi jàmm ak salaam.
Loolu am na solo, mais saa su Gaston Production génnee rek day gën a neex, di gën a baax. Lan mooy secret?
Mayum Yàlla la rek, nañ ko sante Yàlla, nañ ko sante Yàlla, ndax yàgg nañ ci affaire yi. Donc lépp lu ñu bëgg def lu baax rek, Yàlla dala koy yombalal, te dara amu ci tricherie. Day yomb, day neex, lépp pour bégal askan bi, bégal amateurs yi, bégal waa Sénégal. Jàmm rek am solo.
Jàmm rek am solo. Match promoteur yi kañ lay doon?
Yow mais wax nga dëgg ah.
Ak mbëri.
Non, dañoo war a def promoteur contre mbër, mais su boobaa promoteur yi ah foog ñu commencé entraîner wu de kon.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Production présente.